Waaw, buggante.
Xam nga lu tax? Waa ji lu mu baax baax baax, dafa fekk mu bëgg ndaw si.
Wallaay dëgg.
Gis nga, ku musa sëy ak ku musa sëy ak ku sëy ñetti yoon ak jigéen mën naa sëy xola 10 yoon. Yam ci góor goo xam ni gëmeewu ko.
Ndeysaan.
Jigéen.
Ah, mu yem ci kaani xeejam.
Waaw, mu yem ci Seyda, àdduna Yàlla moo ko bindee noonu. Koo gis ci àdduna am nga sa kaani xeeñ.
Dëgg ah, waaw.
Koo gis ci àdduna.
Dëgg la.
Ñeenti soxna dajale leen ci kër gi. Xoolal, aaw bi sax mën naa doon sa kaani xeeñ ka ñaareel, ñetteel, ñeenteel.
Wallaay, ndeysaan. Maa ngi nuyu aawo yëpp ndax aawo yi dañ maa mere woon.
Waaw, mais aawo yi nag nañ bàyyi xel ni tabaski gii di ñëw moomuñu ko nag de.
Teg ko ci loxo sama chérie, soxna Maam Jaara Ngom, madame Ndiaye.
Xam naa dinañ ci dugg ci émission yi di ñëw. Tabaski nag aawo yi dañ ci waroon génn, seen yoon newu ci.
Ah, ko moom ñun ñaareel.
Ñaareel yi ñoo moom tabaski. Ah, doomu Ismaïla doomu ñaareel la di.
Wax nga dëgg de.
Moom la ñu waroon a ren di njotee ko Kon aawo yi nañ leen may daggitu yàpp.
Kon aawo yi bàyyi leen ko. Daggatu la.
May leen ci yàpp yu tuuti.
Ñu daggal leen.
Ñu daggal leen parce que aawo yi moomuñu tabaski de.
Ah, kon ñun ñu yóbbu xar yi, xar bi suñu kër.
Waaw, normalement xar yi kër ñaareel la waroon dem.
Ah ba xam est-ce que waay.
Oh non, moom man maa ko wutal cumikaay yu baax. Ni ko wutal sëriñ.
Daa sedd de, xoolal li ngay wax.
Déggoo li ma la wax? Waaw, man benn laa yor di.
Dugg na.
Ah.
Benn laa yor.
Dugg nga.
Dama ni góor ñu yor ñaar.
Madame may seetaanu day na la.
Non, moom mu ngi seetaan sax. Góor ñu yor ñaar nanu jël xar yi yóbbu kër ñaareel yi, aawo yi fekk leen fa.
Waaw, dëgg la nag.
Góor ñi yor benn nag mën na noo yem ci benn bi.
Dëgg la.
Maam Ibrahima ba mu amagul Haajara ca Saarata la yem.
Est-ce que aka ngaa Aka ngaa jàng.
Ba mu amee Haajara nag, Haajara moom la yóbbu ardu Hijaaz di Makka.
Cheikh Omar, d'accord.
Moo jur Ismaila. Ismail lan waroon na rendi, doomi ñaareel la.
Dëgg la.
Bi mu dellu see la ko Yàlla suturaal, aaw ba doogay am doom muy Isxaqa.
Kon Kon teraanga ji ci tabaski kon ñaareel ko waral.
Dajale leen teraangay aaw yëpp ànd rek moom yóbbu kër ñaareel yi.
Ay neex na waaye.
Yaa Seyda.
Waaw.
Am na góor ñoo xam ne jamono ji tembe, xam nga lu ñuy fay seen aaw? Bettee ko takkal ko ñaareel.
Actuellement nii.
Actuellement nii.
Tabaski nii.
Tabaski nii.
Non, loolu baaxul.
Waaw, mais yàq nga xew bu jëm ca kanam.
Yàq nga xew.
Yàq nga solu, yàq nga xel.
Dëgg la.
Pour ma dellu soit waa
Wala mu ëmb ba toll ci weeram.
Nga ni ko xam Pa Ousmane dafa way keroog way bu am solo.
Nga ne ko takkal naa la ñaareel, baaxul.
Ndaa taata la xam boobu mu fi waxoon.
Waaw, mooy ban ci
Stratégie ba mu jaar wax ko dina ñëw. Stratégie ba mu jaar wax ko mooy ça veut dire que communication. Est-ce que xam nga ni maam Ibrahima bu amuloon communication ak Ismaïla, bu ko bëggee ren di mu bañ.
Dëgg la.
Waaye communication la ko wax ni ko inni ra'aytu fil manami anni azbahuka.
Maza
Xam nga wax ji lan la? Fanzur maza tara.
Maza tara.
Communication ñëw diggante baay ak doom.
Ma ne ko Satajiduni insha allahu min as-sabirin.
Bu ni ko dama lay rey, mu ne ko yow baay yaay kan? Yow nga nekk ci sa aaw ba ma toll fi ci air ba dëkk bi miin ma nga bëgg a ñëw rek rey ma.
Danga naan ko Maag sama yaay bi ñu ma nekkee ndaw nga génne ñu.
Dama laa xàmmee. Waaw, génne.
Ndax sa aawo ma dem ba màgg nga bëgg maa reen.
Communication.
Waaw.
Ma del soit, gis nga mbëggeel. Adduna lépp mbëggeel la.
Lu am solo la.
Mbëggeel bi Yàlla am ci yonent bi moo ëpp doole mbëggeel bi Yàlla am ci yonent yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, moo ko ne maa la tànn.
Wa anta allazi xusista kulla mahabbatin wa lam yaku zaka waxtu xayruka badiya.
Ni ko maa la tànn.
Mbëggeel googu la waa ji am ci soxna si.
Ndeysaan.
Ni li xay si daan def ca Layla. Yaa si nit bu mbëggeelam amee doole, day ragala mooy day ragala joteeg ki mu bëgg.
Mu ko daan def. Ah mais dëgg la, xuloo neexul.
Ñaar bu nu bëggantee, nanu fexe ba bu 6 heures jotee jëm kaw bu nu yàq seen guddi. Na ni maslaa xuloo da nga koy wax après ndékki.
Ah, ma boo xëyee ngay xuloo.
Xuloo da nga koy wax après ndékki. Bul ndékki di xuloo, da ngay bàyyi ba ndékki ba pare.
Ba pare.
Nga xam ne des na ay 1 heure, ay midi, ay 1 heure, ay 2 heures, 3 heures.
Nga xam diggante bi daal jubóo dina ca xaj.
Nga dugal fa xuloo. Gis nga xay si ni mu osé woon ci Layla, nuñ ko tuddee woon maj noonu.
Majnuunu Layla.
Layla.
Waaw.
Daawul faale waa dëkk bi xas yi koy xas.
Ndeysaan.
Bu daan dem xaji di ko mbaw, day simbi yéreem lalal ko xaji ni leen maa ngi bég ci yuuxu yi ngeen may yuuxu.
Ndax lan?
Bu ko waa këram wëree naan ko amal jom. Jigéen ki bëgg na la waaye bàyyam bëggu la.
Ba ko.
Day kontaan nan leen tuddoo turam bi ngeen di tudd ci sama nopp yi.
Ah.
Looloo may daaneel.
Layla.
Bu ko waa kër Layla di gis tëj seen buntu kër.
Ah.
Day daw ba ci buntu kër gi mu taxaw ak voix bu neex ba ni amuru ala diyaari diyaari Layla.
Ndeysaan.
Uxabbilul jidaara wazal jidaara. Wa maa xubbi diyaara shaxaf na xalbin walakin xubbu man sakana diyaara.
Man tey duma wax, damay déglu rek.
Yow miir bi dama lay raay.
Neex na.
Yow miir bi dama lay raay rek.
Ndax lan, ndax lan?
Maa ngi lay fóon di la raay nga koy tiitaroo du yow de.
Ndax ki ko dëkke woon.
Walakin xubbu man sakana diyaara ndaw si sa miir moom laa jox nuyoo beeg fóon yi. Bu ngelawee mun Yàlla tàllal naa loxo yi lu nar a dal Layla na dal ci sama kaw.
Macha Allah.
Pa Ousmane, lépp mbëggeel la.
Oustaz Endo.
Noonu la mel ci madame
Oustaz Endo, Oustaz Endo ngoog, xam naa ne Cheikh Omar actuellement ma ngay woy.
Moom ma ngay gaaw.
Xam nga nu mu def? Mi ngi leen di seetaan.
Man maa ko bëgg.
Soxnaam bi nekk Mbour.
Mbour.
Aawo bi moom la tuddee Leila.
Ba pare woyal ko ci mbuur.
Woyal ko ci Mbour.
Jaww ja.
Waaw, ma ngay woy waaye tey doo ñam de.
Lépp boo dellusiwaatee, ndeysaan, mu war a dellusiwaat tamit xale yi ndaw si solution am na.
Solution.
Yàlla na fekk mu wax dëgg. Yàlla na fekk ku góor ki ko jéggal tamit li mu nekk di dëgg ci moom.
Baal ko rek te Yàlla
Waaye bu ci kenn nag jéggi tamit di ci am ëllëg ay politique wala ay njuuj njaaj wala ay feem wala ay dëbbu kees pour bëgg cee nax keneen.
Waaw.
Taxaalu bi bëri na.
D'accord.
Góor ñi ay nante lañ. Fi oto yàgg jaar xam nañ ko. Kii naxaate xam nañ ko. Yéen yi du xam ngañ ñi mësa cuub la, kon nañ téye seen bopp.
Yéen yi du xam.
Xam ngañ ñi yàgg cuub la.
Ngañ ñi mooy lan?
Yàgg cuub la ñu cuubee. Am na foo xam ne dëkk boobu mës ta dem. Boo rombee garab xaaju guddi xam la muy meññ, yàgg nga faa jaar bëccëg.
Dëgg la.
Waaw, mbir mi boo ko xamee rek am na lu tax.
Dégg naa dëgg.
Waaw, moo tax xale yu góor yi naan di xool ndaw yi ñu monté di ko xàmmee. Kon yàgg nañoo dindi ndawi jàmbur. Na mbir nañ tey rek. Boo mbon mbon.
Kon ku fekk ndaw bu ñu monté nga dindi ko.
Nga monté.
Nga xam ko.
Yàgg ngaa dindi.
Est-ce que kooku warul muñ tam?
War naa Dañ ciy bàyyi xel bu baax.
Comme yàgg naa dindi.
Kon soxna yi, kon ñoom soxna yi nañu xam bu baax.